Réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, ku ne xam ne jëmm ji ay weer nga nii mu nekkoon ci xalwa bi. Xalwa gi jeexee ci la ma woone ma dégg daaj ñëwal ma am lu ma leeral. Am na lu xew ci dëkk bi, danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mbokk yi, kii jàmbaar la, xam-xam la, te waajuram wu góor jàmbaar la, maamam ñaankatu Yàlla la, muy borom xam-xam boo xamante ni waajuram moo ko jox ndigal ne ko génnal nga leeral jaam Yàlla yi lan mooy ñaan Yàlla. Sëriñ Munaaru Diin, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh bi ñëw.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah xaqa hamdihi, alhamdulillahi rabbil alamin. Alaaji dégg ñoo ñu nuyu, di nuyu waa àddina, di nuyu képp koo xam ne yaa ñu yeewoo fii ci Sénégal, rawatina waa bitim réew. Di nuyu Alaaji Medoune, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan MPROD TV, ñooñu nuyu ñëpp. Di wax ne leen bismillah, alhamdulilah, bismillah.
Bokk na ci kàddu yi nga xamante ni sa waajuru góor seddal na la ko, mooy am na seet goo xamante ni sa maam moo ko daan jëfandikoo, mu jote woon ci sa waajuru góor. Sa waajuru góor ay at a ngi mu jàngal la ko ba nga mën ko, mu jox la ci ndigal. Nga dem xeetu seet googu, seet la goo xamante ni bokk na ci seet yi gën a leer. Seet gi day génnee lu lëndëm, seet gi day génnee lu nëbbatu, seet gi day génnee lépp loo xamante ni mi ngi lënt ci xelum doomu aadama bi. Xeetu seet boobu ban façon seet la?
Ah, alhamdulilah, Alaaji dégg, seet moom kon niñ koy faree di ko wax rek, xale yi nga xam ne sax dañoo judd bees léegi mën nañ seet. Seet bi nga xam ne nag moom la ñuy seet, parce que seet boobu noonu dafa nekk seet boo xam ne la mooy bi nga xam ne mooy seet bu baax bi. La xam ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne lii mooy seet bi nga xam ne mooy seet bu baax bi. Seet boobu nag buñ ko waxee moo nekk seet bi nga xam ne mooy rambu. Te rambu moo nekk seet boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy def dañ ciy am ndigal. Parce que am na mbir yoo xam ne boo siy jublu, rawati nga nekk tout tànk, boo si jublooyee mu nekk yoo xam ne ay mbirum seet la, ay mbirum ñaan Yàlla, lépp da siy baax pour nga am ndigal. Moo tax suñu waajur bu góor fonk ñu, teg ñu si yoon boo xam ne ba pare jiital ñu, teg ñu si yoon boo xam ne képp koo xam ne rek duggante nga ak ñun si mbirum seet ak leneen lu dul seet rek, parce que ñun lu ñuy liggéey lépp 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 seet, parce que nit ki mënoo kaa defal dara te xooloo ko, xooloo ay mbiram. Nit ki mënoo kaa ñaanal te xooloo ko, xooloo ay mbiram. Nit ki mënoo yëkkati benn saafara jox ko ko te xooloo ko ba pare. Balaa nga koy defal dara, ji ko defal dugg ak moom fenn, da nga koy xool ba pare. Suñ la xoolee nag, xool say mbir, xool say bidiw, xool say raxaan, xool say tabian, boobaa nag mboolem loo xam ne lu ñu lay defal rek day tax mu gën a yomb rek. Di la wax ne la alhamdulilah, seet moom Yàlla defal nañ ci tawfeex. Dañuy seet ci ndox, dañuy seet tamit li nga xam ne mooy rambu, moom mooy seet bi nga xam ne wax dëgg Yàlla képp koo xam ne jokkoo nga ak ñun, soo ñu waxee ci mbirum seet, bu soob Yàlla suñu borom da nga sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Cheikh Munaaru Diin, dégg naa wàllum ñaan Yàlla da nga cee def jot, dégg naa wàllum ñaan Yàlla da nga ciy jël sa temps, dégg naa ñaan lépp lu mu laaj da nga koy def, doo profité nit ki ci ñaan Yàlla. Soo ko joxee sangat ba muy sangu, da ngay téye kurus di ko liggéeyal ay dog yoo xamante ni mooy tax ay mbiram di gaaw a faju.
Waaw, alhamdulilah, loolu yëpp dafay war a ne maanaam lépp itte la rek. Parce que nit ki bu ñëwee ba jël la ba war a ne la sëriñ bi, damaa bëggoon nga liggéey ma lii ak lii ak lii. Yow tamit da nga am jot boobu noonu ba na toog pour liggéey ak liggéey ak lii ak lii. Mbirum ñaan Yàlla bi nga xam ne moom la ñuy defal nit ki. La xam ne su ñëwee tey ñu bëgg a dugg ak moom, buñ ko xoolalee yu ñu la wax noonu ba pare ba dugg ak moom si yeneen mbir yi pour defal ko yi nga xam ne mooy tax mbir mi ay mbiram baax. Loolu dafa dépendre rek ci sëriñ bi. Parce que ñun li may faral di wax rek, man képp koo xam ne jokkoo nga ak man, sama làmmiñ bii paa ma bind dara sax wala ma jëf saafara jox la, sama làmmiñ moo gën a gaaw rek pour ma ñaanal la nit li ma lay ñaanal Yàlla nga gis ko. Te ay xam-xam la yoo xam ne dañ cee gëstu. Te nit ki xam-xam ñaar la, benn bi da nga koy donn, benn bi da nga koy jàngi. Ñun dañoo donn te dañoo jàngi. Famille bu baax lañ bokk, moo tax képp koo xam ne njàgg ñu yàgg jëflanteeg, boo gisee génn yi duy bëri, du ñu génn ci télé bi di wax lu bëri, dañoo yore lu wér. Parce que xam-xam bu wéree rek, nit ki su ko déggee dina xam ne kii xam-xam lay wax. Xam-xam la boo xam ne dañ kaa yore, ñu gëstu ko, xam ko ba pare donn ko suñuy maam. Moo tax tey ñi am ndigal bu wér, ñiy jëflante ak nit ñi jot boobu noonu la xam ne nag ñoo ciy dimbali nit ñi. Parce que nit ki mënu laa woo ba pare ne la sëriñ bi ma laa gis si mbir yi, ne la damaa bëggoon nga ñaanal ma Yàlla, ba pare mu yónnee la alalam, wala mu nekk nit koo xam ne dafa nekk bitim réew di daan dooleem, jël ak xaalisam yónnee la ko. Su la ko yónnee nga lekk ko, boobaa kon yaa ngi lekk riba. Si gàtt ñun du ñuy lekk riba. Parce que Alxuraan dafa wax ne mu ne Inna allazina yaxkuluuna riba la yaqumuuna illa kama yaqumu allazina yataqabadu. Képp koo xam ne yaa ngi lekk xaalis boo xam ne ñaqoo ko, ah, loolu de moom baaxul, moom musiba la, te Yàlla nañ si Yàlla musal. Moo tax ñuy profité ko di dimbali nit ñi, di rey seen temps. Dem nañ ba amatuñ sax yenn jot yi ni pour lan soxla yitte jaam yi rek, di torox ndiku, parce que ay ndaw lañu, ay nit ñi yoo xam ne dañoo jël suñuy mbir yëpp def ko ci ñaan Yàlla. Yii lañ xam, yii lañ màggee. Moo tax ñun képp suñuy jëflante ak nit ki, fekk nit ki aajoom faju rek, ñun duñ bàyyi mukk. Ñun fiñ jëflante ak yow, boo waxee ne ma sëriñ bi lii laa bëgg nga liggéeyal ma, gannaaw bañ la xoolee si ba pare, lii moo nekk sama itte, lii moo nekk sama bëgg-bëgg, man kooku du ma gën a gore. Damay rayanteeg moom fekk mbiram yi mu aajo yi mu am soxlawut, man du ma am jàmm. Tey li may gën a liggéey ci ay mbir si aajo yi mi di faju du diire 3 fan. 3 fan su ma la téyelee defal li ma lay defal, su aajo ñu defal la yi ñu lay defal si wàllum reen, wala ñu dugal la si wàllum sunguf, wala dimbali la tamit si mbirum alxuraan, parce que xam-xam nekkul benn façon rek ngay jàng. War nga mën reen, war nga mën reen sunguf, war nga mën alxuraan. Te yëpp Yàlla dimbal nañu, defal nañu tawfeex boo xam ne suñu waajur am na ñoo xam ne ay pël lañ, suñu maam yi tamit am na ñoo xam ne ay saalum saalum lañ nekkoon fii ci Saalum fii nii. Ñun duñ ñitu Ndakaar, ñun ay saalum saalum lañ. Képp koo xam ne jëflante nga ak ñun ak soxla bu mu mënti nekk, yow yaay xaddi nga dem, waaye ñun duñ xaddi mukk. Parce que nit ki fekk aajoom fajuwul rek, li nga bëgg moom incha Allah rabbi ñun duñ bàyyi daal. Fekk nit ki jëflante wu ñun aajoom fajuwut, duñ bàyyi. Moo xam ci mbirum xalwa, moo xam ci lu mu mën a doon, parce que ñun suñu itte yëpp si xalwa lañ ko def. Gëj a dégg bi gëj a dégg yëpp dafa am ci ay mbir yoo xam ne nit ñoo xam ne dañuy jëloon spécial carrément pour ñu dugg leen mbirum xalwa. Yàlla def na ci tawfeex, def ci tawfeex bu baax a baax a baax. Moo tax dañoo génn rek ma ne la Alaaji dégg foo mën ci nekk, mu nga ne ma maa ngi fii, ma ne la dinaa ñëw léegi def ak yow benn émission. Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ak yow sëñ bi. Sa wajuru góor tamit nee na ma am na xeet yi takk yoo xamante yaa ngi koy takk, mu nekk takk yu ànd ak jat ci wàllum noob lay dox, maanaam boole diggante góor ak jigéen ñu nekk benn.
Waaw, affaire noot moom yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, képp koo xam ne da ngay bëggante ak góor wala ngay bëggante jigéen ak góor di bëggante, parce que ñoom ñaari ñooy bëggante, soo ñëwee ñi defal liñ la ciy defal. Noot buñ ko waxee ñetti xaraf la, dafa am nuun, dafa am waaw, dafa am baa. 3 fan yooyu noonu du diire 3 fan. Soo ñëwee ñi defal la noot bi ñu lay defal, suñ la ko defalee si kàttanu Yàlla suñ borom, sa xol dina sedd, da nga ñuy woowaat téléphone incha Allah. Li ñuy liggéey yëpp yooyu moo ci gën a tuuti. Li ñuy liggéey lépp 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 ay mbirum noot ak lii, Yàlla moo ci gën, Yàlla moom def na ci tawfeex. Ñunu yooyu moom duñ su lii sax, parce que ñi ñu koy defal, ñi nekk fii ak ñu nekkul fii, ñi lañuy dimbali, parce que am na ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw ñu dañuy defal si wàllum noot, ñi nekk fi nga xam ne mooy bitim réew di liggéey foofu noonu, yore seen place yi di liggéey. Su ñëwee woo ma ne ma sëriñ bi damaa bëggoon ki may liggéey ak nii, damaa bëggoon nga defal ma loo xam ne nga nootal ma ko, jàppal ma ko jàpp boo xam ne la may fay daf ma koy yokkal. Su ñëwee ñi defal ko yooyu noonu yëpp. Noot dafa bëri façon. Su ñëwee am na beneen noot boo xam ne si garab lañ koy def. Am boo xam ne dañ koy def ci géej, am boo xam ne dañ koy def ci meew. Buñ la ko defaree bu soobee Yàlla suñu borom, mboolem loo xam ne lu la itteel la rek, loo soxla la, loo bëgg la ci wàllum noot, na sa xel dal, na nga tëdd, na nga nelaw, na nga xam ne na nga sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tey jii lan moo gën a garaaw ci kaaraange? Parce que dégg naa ba tey kaaraange am na ci façon boo xamante ni bu ñu ko liggéeyalee nit ki, ku ko laal yàqu.
Kaaraange bi may def ci làmmiñu bëy laa koy def.
Ah, làmmiñu bëy.
Làmmiñu bëy laa koy def.
Bëy mooy chèvre.
Bëy mooy chèvre, bëy day wax rek. Bëy boo takkee gémmiñam bi sax day yuuxu. Te jamono ji toll na foo xam ne billaahi wallaahi wa taala, képp ku amul kaaraange, ah, maara di taali. Kaaraange mooy lépp. Na nit ñi uti kaaraange. Suñ la utalee façon kaaraange yii ñu lay wax, suñu utalee làmmiñu bëy nga indil ñu ko. Am yenn yoo tegtal yi ndaw yoo xam ne dañ la koy wax nga def ko. Soo ko indee bu soobee Yàlla suñu borom, képp koo xam ne ku jublu ci yow la, yii ma lay wax nii ji la wax ne la nga utal ma làmmiñu bëy ak puso ak ay ponto ak teen bu të. Ak teen bu të, teen boo xam ne dañ kaa gas ba mu yàgg mu taxaw.
Loolu ci àllu Saalum bi la am.
Ci àllu Saalum bi la xam, amul fii. Soo ñëwee ñu utal la ko, ñu defaral la ko lépp, nga jëfandikoo ko. Boo tëddee na da nga gis ay kéntaam yoo xam ne yow ba nga juddoo ba tey mosoo kaa gis, parce que ay mbir la yoo xam ne ay mbir yu doy waar la. Soo tëddee da nga gisal sa bopp, da nga xam ne lii ñu la jox, saafara bii ñu la jox du saafara caaxaan. Soo paree nga jëfandikoo ko ni ñu la ko waxee, képp koo xam ne dal na ci yow, dana mel ne vélo pédale boo xam ne dafa dal ci kaw camion, métti rek la ciy jëlee. Alhamdulilah, kaaraan moom, kaaraange moom, Yàlla may nañ ci tawfeex bu baax, ñu ngi ciy liggéey nit ñi, ñu ngi ciy dimbali nit ñi bu baax a baax a baax a baax a baax, alhamdulilah.
Sëñ bi, tey ñu bëree bëree bëri ragal kaso bokk na ci li nga xamante ni moom mooy seen ragal. Ñii sax dem nañ ba jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, ñu jékki-jékki rëcc ba Jàppewaat nañ leen. Tey su ma nee laa nit ki ndax mën nga koo assuré ba ak dundam du ci dugg kaso, loo may tontu?
Loolu mook ndoxu naan laa yemale. Mbir yooyu noonu laa yemale ak ndoxu naan. Am na benn ndomba boo xam ne su ma la ko joxee, su ma la ko joxee nga takk ko. Am benn ndomba bu ndaw la boo xam ne sa loxo fii nga koy takk. Ba bi ilaa yow mi diin ba ngay dugg ci biir suuf, moo leen du takk sa loxo. Mukk.
Kenn du la.
Mukk, kenn du la jàpp. Benn ndomba la bu ndaw la boo xam ne da nga koy def fii sa loxo. Soo ko jëlee nga takk ko fii ci sa loxo, nga garanti lu la neex nga dem. Defal lu la neex, duggal ci lu la neex. Bu soobee Yàlla suñu borom, tànk yaa ngi dund ak ànd ak sa xel sa tànk. Lii moom duñ la ko def ba ilaa yawmi diin. Jàmm ngay am ak salaam. Demal nga def lu la saf ci àdduna. Boo ñëwee soo amee ndomba lii, bu yeboo na nga tëdd na nga del. Boo doon jaay drogue sax laa la wax, boo ñëwee boo ko amee, yow na sa xol sedd. Xam ne yow si jàmm ngay nekk. Parce que xam-xam la boo xam ne xam-xamu mag ñi la. Parce que dañ naan nit moom boo raxas boo setee loxo rek mën a bokk ak mag ñi. Ñun nag ñu jege mag ñi lañ. Ñu jege mag ñi lañ, tarbi yu gëstu sonn ci bu baax wax dëgg Yàlla. Xam-xam bi ñu yor nag, képp ku ñëw rek dañ la si jëriñ. Yàlla defal nañu tawfeex boobu noonu. Képp koo xam ne daal kaso da nga fay bëri tànk wala ay pelente léegi lii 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 lii. Policier bu demoon ba tiim la sax day mel kuñ xab la kuñ xabtal. Du talati sax yooyu du ci waxati. Wallahi alazim.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Mounaroudine mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Jàmbaar la, ndaanaan la, jaamukatu Yàlla la, waaye borom xam-xam la. Ni nga koy séene nii noonee la sellee. Du mooy Yàlla, du rekk riba. Li wa tax bu ñaanee rek Yàlla suñu borom nangu ko. Te li ma gën a neex ci ñaanam mooy ay alliwoo laay gis mu koy bind di raxas alliwoo. Te bu ñu tuddee alliwoo rek suñu xel dem ci suñu mbokki xalifa, waaye suñu mbokki taal taal yi. Mu nekk xam-xam yoo xamante ni xam-xam bu sell la. Sëñ bi, tey nit ku bëgg wërsëg, lu ci gën a gaaw?
Nit koo xam ne da ngaa bëgg wërsëg, sa wërsëg tëju wala tëjuwut, wala nga bëgg, wala ngay dem sàkku ji ju uti. Xam nga dafa am ñu may faral ñiy dégg ñuy wax ne nit ki lépp lu mu lay ñaanal na fekk mu njëkkee ci moom. Loolu du dëgg. Mukk. Parce que da ngay seetlu nit ñi bu njëkk, ñun bi ñuy nekk xale di toog suñu maam yi, suñu kilifa yi, da ngay gis benn commerçant bu mag wala koo xam ne day nekk bitim réew. Su ñëwee ba àll bañ dëkk sa Saalum, day ñëw gaare otoom. Su ñëwee suñu maam benn néegu ñax bu ñaaw lay am ñuy toog. Soo ñëwee mu génne ay sunguf ak alxuraan jox la. Day dem ak diir ñu ne ko kooku léegi millionnaire la. Kon loolu wax joo dëgguwut. Am na ñoo xam ne mbirum àddina itteelu leen. Am na ñoo xam ne Yàlla rek moo leen itteel. Képp koo xam ne wërsëg bëgg nga ko, ngay liggéey di fayeeku, wala li ngay fayeeku mu tuuti, wala nga xëy mënoo am dara, nga soxla wërsëg loolu ba mu jaral la lu nekk, dara la sa xel bi nga jokkoo ak man. Bu soobee Yàlla suñu borom, li nga bëgg ci wërsëg da nga ko am te doo ci sonn, da nga nekk si jàmm ak salaam. Loolu laa def, loolu laa tuddee mooy toog mi dox. Amul dara loo xam ne moom luy nit di am ci kaw suuf la nga koy ñëwee. Wërsëg ça dépasse si nit ki rek nu mu ko bëgg a amee. Parce que buñ la xoolee, xool say bidiw, xool nuñ ko mën a nuñ koy taalee. Parce que taal bidiw moom Yàlla defal na ma ci tawféex boo xam ne Sénégal fii ci dàq taal bidiw fii nii, xitmaal naa ko xitma boo xam ne yëkkati alal ju bari jox ko ko am may ma ci ndigal. Su ma du jëflante yow, su may jëflante ak yow nii ba pare, bu soobee Yàlla suñu borom, incha Allah rabbi, da nga am jàmm ak salaam ak tawféex incha Allah. Wërsëg doo ko ñàkk. Te wërsëg bi li ci gën a garaaw, wërsëg bi dafa ànd ak kaaraange. Dafa ànd ak kaaraange parce que wërsëg yi, wërsëg boo koy defal nit dafa war a ànd ak kaaraange. Su ñu defalee kaaraange ba pare, dindi mbooleem loo xam ne lu nekkoon sa yaram la, lu lay yàq wala lu lay lor wala loo xam ne daf lay gàllankoor. Suñ ko dindee ba pare jox la loo xam ne nag kun fa yekkun lay nekk, day nekk far force. Wërsëg da nga am wërsëg, da nga barke te da nga gudd fan lool, macha Allah, alhamdulillah.
Sëñ bi, alal juy yàqu ñu bëree bëri dañuy faral di am, mais seen am-am du taxaw, day dem rek. Lan moo mën a taxawal am-am, téye ko ci place ba soo ko amee def ci fulla doo ko yàq?
Waaw, dafa am ay mbir yoo xam ne maanaam pour nit ki alalam toog, foo mu ut dëgg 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 xaqiqa kaaraange. Parce que nit ki mën nañ gis ni ne ah léegi de moom alaaji dégg am na alal lool, macha Allah, te da nga ko am léegi incha Allah. Ñu ne léegi am na ko, ay nitam gis ko ne ah dégg fu mu jaar ba am lii, commencé di ko yóbbu ci sëriñ si, ñii di reen, ñii di sunguf, ñii di alxuraan, ñi dem ba ci yàgg alalam bi tasaarloo. Bañ demee buñ asal alal ji ba mu tasaaroo yàgg na, mais dafay commencé di jaay këram, di jaay teereem, noonu la dee ba xëy ñàkk lépp. Alal joo xam ne da nga bëgg mu toog sax ba pare barke, nga bëgg mu naat, nga xam ne mën nga ci nekk ba ilaa yow mi ba sa dund ci. Am na ci liggéey boo xam ne dañ koy liggéey. Si koko lañ koy def, si ndoxu koko lañ koy def, ak mooy affaire yooyu ñuy def koko yi. Xam ne koko moom dafa barke. Suñ ko jëlee am na téere boo xam ne dañ ko ciy def. Suñ ko jëlee ñu jël ko ñu fexe la defal la loo xam ne da nga koy sangoo noonu, nga sangoo ko rek. Boo ko sangee bu soobee Yàlla suñu bor am loo xam ne dañ la koy defal ci téere, nga takk ko.
Am yenn mbir yoo xam ne suñuy mbiru bopp la, yoo xam ñun ñoo ko utiliser pour nekk ci say mbir yow kenn. Amut mbindeefu Yàlla buy taxaw ci kaw suuf koo xam ne mën na la xañ sa alal. Loolu amut, amut mukk, amut de. Am na ñoo xam ne ba ñu féetee seen milliards 2001 ba léegi, te tey lañ gën a yokkute. Loolu lenn rek moo koy waral, mooy kaaraange bu dëggu. Kaaraange bu dëggu nag dañ ko am, dañ ko am te làmmatuwuñ ko, dañ ko am bu baax. Képp koo xam ne da ngaa yore alal, sa alal ji tasaaroo te xamoo ni muy tasaarooyee lan, gaaw nga soo ñëwee, incha Allahu rabbi, xëccuñ kenn suñ bopp. Parce que ñun li ñu xam du mbirum caaxaan. Dañ ko xam, gëstu ko, jàngi ko, tarbiyoo ko, sonn ci bu baax. Moo tax ñi jëflante ak yéen nit ñu am doole yépp. Képp koo xam ne daal sa alal da ngaa bañ muy dem ji tasaaroo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, incha Allah soo jokkoo ak ñun dinañ la dimbali, da nga sant Yàlla bu baax, da nga xam ne la nga laan yëg ak li nga yëg léegi bokkut. Alal ju sax nag yombut, mais foo nga làmmatu dëgg ba xam ne am nga lu baax loo téye.
Cheikh Mounaroudine, tey su ma la doon wax naan la élection législative yi ñu jëm si, kan moo ci sa candidat, bu fekkee am nga candidat?
Non, man moom xam nga nit moom da ngay féetewoo ci benn côté. Affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, politiciens yi, lii lii lii, ñun Yàlla xam na ne man sax yooyu du ma si xuus. Parce que ñun soldaaru jaami la, ñun itte jaami rek moo ñu tax a jóg. Parce que dañ naan xel mënta jàpp ñaar, ñun soxla jaami rek moo ñu tax a jóg. Di dimbali nit ñi te Yàlla rek tax, di dimbali nit ñi, gis nit ñi nga xam ne suñ tukki yi nga xam ne ñoo ngi koy def, dañuy gis nit ñi nga xam ne dañuy nekk ci bitim réew yi ak fu mu mënti nekk, sonn yu ñuy sonn yooyu moo ñu gën a itteel. Mais élection yi bu gënee jege si rek, bu soobee Yàlla suñu Borom, incha Allah danañ la wax ne la kii mooy gagné, incha Allah rabbi, danañ la wax ne la diw moom, incha Allah na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, bu soobee Yàlla suñu Borom, incha Allah.
Cheikh Mounaroudine, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, li ñuy tàggatoo lenn rek, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di wax ne Sénégal gii dëkk jàmm la, dëkk teraanga la. Ne nit ñi jug ci seen bopp, nit ñi gën a taxaw seen bopp, Yàlla wàccee fi wërsëg bu yaatu, Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi salaam, Yàlla wàccee fi yërmande Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Parce que Sénégal fii benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Nit ñi nga xam ne ñu woo si politiciens yi ñuy dem, nañ teyal seen xel yi, xam ne àddina lépp loo gis nguur Yàlla rek moo dul jeex. Ne nit ñi delloo seen xel ci Yàlla. Ñëpp tal nañ politique bi te ñëpp am ñoo ñu ëpp doole gi yëpp talatuñ seen mbirum àddina yi. Ñi wañu tal politique bi, ñi wañu tal lii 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 lii. Te politique lu mu neex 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 ne nguur lu mu neex neex neex, nguur Yàlla rek moo dul wàcc. Ñooñu nuyu ñëpp, di nuyu suñu xarit yeeg suñu mbokk yeeg ñëpp ñi nekk Sénégal yi ak ñi nekkul, ñi nekk bitim réew ñëpp. Ñooñu nuyu ñëpp, ñoo ngi ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Mounaroudine waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Gis nga ko, xaafisul Qur'an la, lii la xam, lu sell la xam, lu yiw la xam. Yàlla suñu Borom nag moo xam làmmiñ wi barkeel, waaye nit ñaa ngi koy bàkke naan kurusam te lu mu ñaan Yàlla def ko. Ay ca numéro téléphone Cheikh Mounaroudine moo affiché noonu ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp du ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.